Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine. Àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ak laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga koo bàyyi ci numéro bii 77 396 42 42, nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
Mbokk auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi nuy topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullahu waraa. Tey àllarba 3 fan ci weeru ndeyu koor, muy rajab 1444, tombeek 25 janvier 2023. Ñu leen di ziyaar yéen ñu ni topp ci émission Alfatawa bi ñu ànd ak Cheikhana docteur Mouhammad Ahmad Lo, moo xam ñu nekk biir Sénégal, moo xam ñu nekk ci biir Afrique gépp, moo xam ñu nekk ci Europe, moo xam ñu ni topp ci Amérique, moo xam ñu ni topp ci Asie, moo xam ñu ni topp ci Australie, moo xam ñu ni topp ci feneen ci adduna bi. Ñu ni topp ci rajo Leeral FM bi ci Louga, wala ca Keppaar ga ca Kaolack, wala Salaam ba ca Mbakke, wala Leeral ba ca Ziguinchor, wala Leeral ba ca Podor. Ñu ni topp ci Dermalo officiel, wala ñu ni topp ci groupe soppey Fatawa docteur Mouhammad Ahmad Lo, wala ci dégg diine, xam sa diine, xam lu sa diine, ci Baol Média ak yeneen réseaux sociaux yépp, ci YouTube beeg Facebook beeg, moo xam ci TikTok bi la, moo xam ci bërëb yi ñu mën a toppee yépp wala bërëb yi ñuy toppee yépp. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ñu jox Cheikhana mu ibbi, ñu doogay jukki lenn li fi rot ci laaj bi. Kon Cheikhana, bismillah, tafaddal, jazakallahu xayran.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma ba'du, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñuy déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi del siwaat ànd ak yéen ci jotaay bii nu bokk, muy jotaay Alfatawa bi. Ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh Abdallah, asalaamaaleykum. Gannaaw wuñ la nuyoo, nuyu ki nga dàndal ci xarala gi. Kon ñu del siwaat rek ci liggéey bi, ñu déglu li nga tiim.
Macha Allah, barakallahu fiikum. Cheikh bi, kii dafay laaj, nee na ni ñu dugg ci weeru rajab muy ndeyu koor, dafa am julli bu ñuy wax salaatu raghaib. Nee na alxamis bu njëkk bi ci guddi gi la ni moom lañ koy def. Mu ni ndax loolu dafa wér jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nee na ay bidaa la rek yu nit ñi sos?
Alhamdulillah, ci shariatul islam, muy njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jaare na ko ci ay saxaabaam ñu tasaare ko, lu ñuy tudde salaatu raxaib nekku ci. Loola kay nit ñi ñoo ko sos, bi daala, waaye nekkul loo xam ne lu ñuy jaamu Yàlla la di ci wut tiyaaba. Lu mel noonu nag teg fa suuf rek moo ci jaadu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, soxna si nee na moom majeur na avant muy am 18 ans, mais presque ci 18 ans ak yooyu daal la tàmbali respecté julli di julli. Mu ni kon am na ay julli yum bàyyi woon, waaye nag moom dafa tàmm di naafila, bari na ay naafila yu muy def lu mel ne sunan rawaatib. Mais ñu ni ko bala ngaa def loola il faut que nga fay julli yi nga bàyyi woon ba nga nekkee xale. Mu ni ndax loolu noonu la wala déet? Su fekkee ne noonu la, ndax day bàyyi naafila yi ba fay yooya wala nu muy def?
Alhamdulillah, soxna soos yi loolu yi mu wax léeg-léeg mu dal lenn ci jigéen ñi ak sax ci góor ñi.
Ndax mën naa majeur te fekk amagul 18 ans, waaye la ñuy siiwal ci këyit yi ak waxi nit ñi moo di ko am 18 ans moom mooy majeur, fekk mbir ma nag demewul noona. Su ko defee su amee, su gisee baax wala ala kulli xaal nekk na mukallaf, moo xam góor la wala jigéen, waaye nekkul di julli ba am 18 ans nag door a jàpp ne mi ngi door a nekk mukallaf, kon kooku dañ koy àtte àtte koo xam ne ku xamul woon la. Loolu nag moo tax jàng diine baax, parents yi seen doom yu góor yi ak yu jigéen yi ñu di leen jàngal àtte lislaam yi ci biir kër yi ak ci seen bopp, ba ku ci majeur xam ne majeur nga daal di tàmbali nag xam ne yenn yi sañ a toog. Ala kulli xaal, ki nga xam ne dafa xamul woon wala sax xam na waaye daa sàgganoon, toog ab diir bu yàgg julliwut, saa boo xamee ne dem na ba tàmbali di julli, borom bi tabaraka wa taala baaxe ko mu gindiku ci càggante gam nekkoon wala mu gindiku ci réer gam nekkoon, daal di tàmbali di def farata yi, di julli, di def yeneen. Kooka la weesu woon da koy tuub rek, borom bi tabaraka wa taala jéggal ko. Su ko defee mu continuer di góorgóorlu ci ay jaamu yàllaam, di julli julli yooyu muy def, bañ a sàgganeeti jenn farata. Su noppee di def ay naafila, ñu ngi wax ne day def naafila yu bari, loolu alhamdulilah lu baax la, dana tax tuub gëm tuub borom bi tabaraka wa taala jéggal ko ko, dana tax itam mu mën koo fulal ay yiw yoo xam ne danañ mën a effacer bu baax a baax a baax càggante yi nga xam ne moo jiitu woon ba tax mu sàggane woon lenn ci julli. Naam.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii mi ngi tudd Murtada Diop di wootee Kër Massar. Nee na dafa àndoon ak ay xaritam ñu dem ca armeel ya, waaye ka fa nekk joxañ leen ab xabru boo xam ni nee na waa sapeur ñoo ko fa indi denc ko ndax dafa laboon. Ñu ni ko ndax jullee nañ ko, mu ni yaakaaru ko, ñoom ñu dem jullee ko, waaye nag biñ koy jullee ñoom it leerul leen ni jullit la wala du jullit. Ñu ni ndax loolu ñu def noonu jaadu na wala jaaduwul?
Alhamdulillah, jullee ak xabru lu dagan la ci shariatul islam, moo xam ndax xabru boobee dañoo sikki sàkk jullee nañ ko wala jullee wuñ ko, wala sax wóor na ne jullee nañ ko waaye diw sàngam mii daa bokkul woon ci julli ga, mu dikk fekk ñu denc ko ba noppi mu ñëw taxaw ci xabru ba jullee ko. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ca qissab soxna su ñuul soose nga xam ne moo doon bale jàkka ja. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam tukki mu faatu ginnaawam ñu denc ko ca albaqiya. Bi mu dikkee laajte ñu ne ko moom ko faatu na ba denc nañ ko, mu ne dullooni ala qabriha, won leen ma fi ngeen ko denc, ñu won ko ko, mu daal di taxaw alayhi salaatu wasalaam dal di koy jullee, radiyallahu taala anha. Kon jullee ab xabru loola moom sharia nangu na ko. Mu des nag ko ki nga xam ne daa faatu te ñoom xamuñu ab jullit la wala du jullit, xamuñu it ku mu doon. Ala kulli xaal sañ nañoo tabax ci lu mel noonu, sañ nañoo tabax jëf ja ci njort lu not li nga jàpp ne lii moom la war a doon. Ginnaaw faatu na te ci armée li jullit lañ ko denc, foofu njort mën naa jàpp ne kii kon ab jullit la. Su ko defee jullee ga ci koo xam ne jàpp nañ ne jullee wuñ ko woon, loolu day daal di doon lu baax, ndax fardu kifaaya da cay daal di teggi ko. Su fekkoon ne njuumte ànd am na it bañ jël ku dutul jullit dikk suul ko ci armeeli jullit ya, ndax xamuñu ku mu doon, su boobaa it ñooñee lañ def yaraangi nekku ca, ndax def nañ la nga xam ne ca la njort note, danañ ca am yoolu jullee gañ ko jullee, waaye que doonutub jullit moom loola du ko jëriñ dara. Borom bi tabaraka wa taala moom lenn lu nekk xam na la fa yell, luñ teg ci ay yoxoom tabaraka wa taala dana xam nam koy tege. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii mi ngi tudd Omar Ka di woote bokki jawe. Nee na su la Yàlla dimbalee, nee na maanaam Yàlla da ko dimbali mu war a am lu mu war a génne asaka, te nee na am na ñum dëkkal ñoo xam ni ñoom ñooy añandoo, ñooy faral di lekkandoo. Est-ce que dina dagan ci ñooñu mu joxaale leen ci asakaam wala déet?
Alhamdulilah, ñim dëkkal di añandoo ak ñoom ndax mën na leen a jox asaka, laaj bi dese naa leer.
Añandoo gi lu ko indi ndax dañuy ñoo xam ne moom mooy seen kilifa, moo leen yore, nekk seen baay wala mu nekk seen nga xam ne daal moom lañ am ci kuñ mën a wéeru, seenu dépense war ko, muy def dépense ba ñu ànd di añandoo ci loolu. Su fekkee ne loola day mënuñoo lekk asakaam. Su fekkee nag ay jàmbur lañ yoo xam ne dañoo bokk daje fi béréb rek, bu waxtu añ jotee ñu añ, moo xam dañuy cotiser di añ wala sax moo leen di yóbbaale wala keneen di leen yóbbaale, waaye wóor na ko ni ñi ay fuqaraaw lañ yoo xam ne ñu yeyoo asaka lañ, ñooñu mën na leen a jox asakaam. Su fekkee am na ca sikki sàkk nag wala amul lu ko wóor ci ndax ñii war na leen a jox wala waru leen a jox, na seet imaam ju maandu wala mu xool fond zakat bi nga xam ne loolu mooy itteem, mu jël asakaam dugal ko foofa. Su ko defee imaam joojee wala fond zakat boobee dana jël asaka ja jox ko ña nga xam ne ñii la lislaam wax ne ñoom ñoo ko yeeyoo. Su ko defee jaanam wàcc. Wallahu taala alam.
Macha allah, jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, soxna si nee na këram day dafa dend ak jumaa ji lool. Nee na déggoon na nag ñu ne jigéen du bëri lu muy dem jumaa, moo tax de temps en temps lay dem. Waaye nee na tamit yeesa am na ñoo xam ni sàppe yi dafay fees ba presque ci buntu këram la ñuy jullee. Ndax kon mën naa nekk ci biir këram noonu wala ci buntu këram julli ànd ak imam bi, wala du dagan ci moom?
Alhamdulilah, soxna soos yi dend ak jumaa ji, lañ koy jëkk wax mooy lim dégg ñu ne ko jigéen du bari lu muy dem jumaa, loolu wérut. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laa tamna'u ima Allahi masajid allah, bu leen tere jaami Yàlla yi jigéen yi jàkka Yàlla yi. Kon jigéen ji ci boppam ak dem julli jiyam lu am tuyaaba la. Su jullee ci këram nag am na ak julli. La ca des mooy su fekkee ne jàkk ji day fees ba nit ñi di jullee ci bitti, moom ginnaaw julli permettre nañ ko mu mën koo def, na jiima góor góor lu bay dem ci waxtu wu teel balaa jàkk jaa fees mu jullee ci biir jàkk ja, loolu mooy li gën. Su fekkee am na gàllankoor wala dara nag ba yeex a dem ba jàkka ji fees ba sàppe yi ñëw ba ci buntu këram, su xoolee ci sàppe yi doon sàppe yi jigéen ci buntu kër bi, mën naa nekk ci seen biir daal di jullee fa yëf ya toll. Su fekkee nag ay góor a sàppe ci bunt bi mu wóor ko nu fa sàppe te am na foo xam ne ci biir këram su fa toogee di julli mi ngi dégg di gis la nit ñiy def, su ko defee bu boobaa mën naa jullee foofa te du yàq dara ci ak julleem. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum, jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Ahmad Yasin, Ahmad Yasin Lo, nee na dafa am sëriñub daara la, waaye am na dëkkandoo ci koñ bi boo xam ne moom mooy ñooñu di fóot, yor seeni machine di fóotal nit ñi seeni mbàjjeeg yu demee noonu. Mu am fa nag ay mbàjj yu yàgg lool yoo xam ne def na at ñaari at seeni boroom jël si woon ko, waaja jël ca may leen ñoom waa daara ja. Mu ni ndax loolu dina dagan ñu jëfandikoo ko wala déet?
Alhamdulillah, ki nga xam ne nit daa ñëw di ko liggéeyloo dara ci yéreem, bàyyi ko fa ba mu yàgg fa ba yàgg ga jéggi dayoo, ba mu nopp ci njortam ne moom mii kat naru koo jël si, su boobaa bu ko jëlee sarax ko daara ja def na lu jaadu. La ca des rek mooy saa bu borom ñëwee moom na ko fay, su ko defee sarax sa moom mu féetewoo ko. Daara ja nag moom amuñu ci benn jafe-jafe ñoom, ginnaaw dañ leen a sarax rek nañ jël suñu mbàjj ñoom daal di jox donga yi ñu jëriñoo. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dégg na ñu ni daawatul mazlumi mustajaaba wala la turad, ñaanu ko nu tooñ Yàlla du ko delloo. Mu ni koo xam ni biñ la tooñee nga profitoo ca ñaan, ñaanaloo ki la tooñ de, waaye da nga profitoo sa soxla bopp nga ñaan ko fa. Mu ni ndax loolu day wane ne dinañ ko nangu wala la ñuy nangu rek mooy kala tooñ ñaan ñu ngi koy ñaanal?
Alhamdulillah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk Muaaz ibn Jabal, dem koy yónni Yaman, ba mu ko digalee ne ko boo demee jàngal leen tawxiid te jàngal leen farata yi, te seen alal yi nga jël ca ñi woomal jox ko ña nga xam ne dañoo ñàkk. Daf caa teg ne ko wattaqi daawata almazlumi fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Na nga ragal tooñ nit, ndax kat ñaanu ka nga tooñ amul kiiraay digganteem ak boroomam. Kon xadis bi siyaaq bi mu rote mooy ki nga tooñ mu ñaan Yàlla la, ñaan Yàlla boobu yi ngay dal ka tooñ. Xadis bi loolu lay wax, waaye waxut leneen. Bu fekkee nag lu aju ci nit ki bu ñaanee ñu nangu ak ñaanam, loola waxuma la xadis waaye alquran al karim ci boppam ñëw na ca. Borom bi tabaraka wa taala ne wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aan. Nee na ud'uuni astajib lakum. Borom bi tabaraka wa taala nee na jaam yi suñ ma la laajee fu ma leen tollu ci dégg seeni ñaan ak lu ko nuru, nee leen ku leen jege laa te ku ma ñaan ma may la. Ci jeneen laay mu ne ñaan leen ma ma may leen. Kooku yeneen borom bi tabaraka wa taala moo ko wax. Moo tax jërul ñuy sonn ci xadis ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam di waxee lu jëm ci ñaan Yàlla ki nga xam ne dañ koo tooñ. Loolu bokkul ak sa soxla yi nga xam ne moom nga am bëgg koo ñaan. Yooyu am na yeneeni tegsam te teg ci sharia yi su ko jaawale. Bu ci jóg am lu muy wax lu nekk rek nañ ko jëmale ca loola, rawatina su fekkee ne la nga ca bëgg a dugal moom daa am teg ci boppam. Mu ngoog. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi kii nee na atte photographe lay laaj ndax dagan na wala déet, ndax dafa gis xadis boo xam ni dafa mel ne Yàlla dafay rëbb ñi nga xam ni ñi ngi photo. Mu ni nag ndax loolu dina dagan même boo ci jubloo daawa, def ay vidéo ngir daawa ak yu demee noonu yépp nga xam ne photo la, dina dagan wala du dagan?
Alhamdulilah, ak tey nataal de dañ cee wax ba tey ci fatawa, am na fatawa yu bari yu jàll yoo xam ne ci loolu lay wax, waaye rek wàññiwul dara ñu junjaat rek. Jàngale nangu na baamtu. Photo bi su fekkee ne dafa doon lu am ak ruux ba noppi am jëmm, loola dafa xaraam. Li am ruux am ak jëmm mooy lu mel ne yi ñu natt, nataal yu mel noonu moom dafa xaraam mutlaqan. Bu fekkee ne nag dafa nekk loo xam ne amulug ruux, kooku dafa dagan moom itam. Garab yeeg ndox meeg asamaan seeg yu mel noonu dese ne ko, loola dara nekku ca. Su fekkee nag dafa am ak ruux ba noppi amul jëmm, foofu la ñuy xoole lan moo ko tax a jóg ak yan moo ca mën a juddoo. Waaye su dul loolu, loola moom la cay cosaan bokkul ak la ñuy tere. Waaye nag dara mën na caa wàlli si loo xam ne dana tax ñu tere ko. Nataal ci photographe ci yu bees yi la bokk, lu amul woon ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Waaye amoon na lu nuroog moom nag, mooy nit ña daanañ nataal dara ci ndimo, muy ab tiise, def ca loo xam ne lu dund la léeg-léeg. Mas naa am ci rido yi ummul muminina Aïcha radiallahu taala anha, ñu desee ci ay jëmm ba ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisee xar kanamam soppiku, mu ne ko lii nag, mu ne ko xaw naa yàq sama julli ji. Aïcha daal di koy jël rido yooye dagg ko, mu def ko ay ngegenaay. Kon photographe amul woon, waaye amoon na lu xaw a nuroog moom, muy nataal yu mel noonu nga xam ne benn dañ koy ràbb ràbbaale ko ci mu ne ca, wala dañuy jël loxo dessiné ko mu nekk ca. Kooku amul jëmm waaye am na ruux.
Li nga xam ne mooy photographe nag, dañuy wax ne am na yoo xam ne bu ca muccee mën naa des rek di nekk lu dagan. Ba ci jiitu mooy ñu ragal ca lëntum bokkaale mën caa juddoo, ndax kat am na ay photo yoo xam ne daanaka nit ñi ay xëram lañ koy def. Ndax su fekkee am na photo boo wét boo xam ne jëmm ja ca ne dafa am pas-pas bu nit fas ci moom ba àgg na ci saa bu xëyee da ciy barkeelu, moo xam nu mu cay barkeeloo nag, ndax day jël loxoom raay ca teg ci jëm wala mu teg ci dënnam wala nu mu koy doxale, wala sax mu jël photo boobu takk ko ci ab dënnam fekk lam ci jublu mooy barke wala kaaraange. Su fekkee kii ngay photo wala photo bii nga yor ragal nga ne loola mën na caa juddoo, su boobaa teg ca suuf mooy daal di jaadu, du dagan. Àq Yàlla kenn du ko jaxase ak àqi mbindeef. Su ko defee beneen ba ca des mooy bu dee lu jëm ci wàllu luy feeñal awra, moo xam góor la moo xam jigéen la, kenn ku ci ne sa awra xam nañ fa mu yem. Su fekkee ab photo day ñëw di feeñal lu wër te feeñ, su boobaa day daal di doon lu xaraam. Beneen bi ci des day dellu ci li ñu tudde al maqasid, jubluwaay ya. Su fekkee kii nataal ci boppam yor photographe am di photo, li nekk ci xelam mooy li Yàlla bind, dama bëgg a bind lu mel ne moom, loolu la ci jublu, noonu ci jubluwaayam. Loola jubluwaay boobu daganut, donte nag mënut a def loo xam ne day nuroog li Yàlla def, tey moom deful dara ndax appareil bi ci boppam moom mooy def. Jàpp naa ne photographe moom mucc na ci lu mel noonu, ndax nit ki ci boppam dessin wut ci loxoom bay wax ne damaa def lu mel ne li Yàlla def, ndax machine bi ci boppam moo def. Su ko defee la Yàlla bind kay loolu la génnee wane ab nataalam, waaye du caagi ni li ñu tudde mudaahaatu xalqillah ji ma nuróoleeg Yàlla, loolu amut foofu. Ala kulli xaal, su fekkee yooyu yëpp mucc na ci, dañuy wax ne la ciy cosaan kon mooy mu dagan comme mboolem yi nga xam ne dañ ko daganal rek. Waaye nag jullit bi lu muy def lu nekk daa war a nekk lu am njariñ. Su fekkee photo bi dafa am lu ko tax a jóg loo xam ne lu farataw la, mu ne photo passeport, photo carte d'identité, wala ay document yoo xam ne dañ ko bëgg a documenté ba mën koo firndeel bu wér, comme projet yi nga xam ne dañ koy teg ci loxo nit, moo xam lu muy séddale la, moo xam lu muy tabax la, moo xam loo xam ne photo mënu caa ñàkk, mu photo ko ngir wéral ko ca kanam ñam ko seqal nga xam ne mënu ñëw déplacé gis ko. Su boobaa loola moom day des ci cosaan la rek, xadi doon loo xam ne lu dagan la. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, waffaqakumullah. Cheikh bi, soxna si nee na dafa dégg ñu ni jigéen su jaaree ci kanamu kuy julli day yàq julleem. Ndax loolu ci góor bu jaaree ci kanamu góor rek la, wala même bu jaaree ci kanamu jigéen moroomam, wala sax ci kanamu képp kuy julli rek, même bu dee xale la?
Alhamdulilah, kay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jigéen ji bu jaaree ci kanamu kuy julli, julli ga dog na. Loolu nag xajjalewu ci góor ak jigéen. Kay julli moo xam góor la moo xam jigéen la, su fekkee ne jigéen jaar na ci kanamam, maanaam ci diggante fi muy teg ab jéem di sujjóot ak fi mu taxaw, su fa jaaree kon ak julleem yàqu na, sooy ba mu tàmbaliwaat. Loolu nag buñ koy wax jigéen ju majeur moo tax ñu koy wax, jigéen joo xam ne àgg na ci nekk mu kallaf, su jaaree ci kanam kuy julli kooku lañu wax, waaye waxuñu xale bu jaar ci kanam kuy julli. Boroom laaj bi maa ngi dégg muy wax ne dafa am doomam ju ndaw joo xam ne amagul sax lu mat menn at, waaye moom day julli léeg-léeg muy jaar ci kanamam. Ñu xamal ko ne loola moom yàqul ak julli ndax xale bu ndaw la, waaye nag jigéen de dem ba majeur moo tax ñuy wax. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na ndax dina dagan jigéen laaj boroom këram ni ko sa soxna yi koo ci gën a bëgg, laaj ko ni ko sa soxna yi koo ci gën a bëgg, ndax dina dagan ñoom ñu laaj seen jëkkër yi loolu? Ak bu leen ko laajee tamit, est-ce que ñoom it war nañ leen koo wax wala déet?
Alhamdulillah, Boroom laaj boobu di laaj ndax nit ki wala jigéen ji sañ naa laaj boroom këram kan la gën a bëgg ci ay soxnaam. Ma ngay waxaale sax ci biir laaj ba ne su fekkee ne boroom kër bi daa wacc seen soxna sa bam dem, moom mi fi des ndax sañ na koo laaj man mi fi des ka nga wacc bam dem koo ci gën a bëgg wala koo ci gënoon a bëgg. Ala kulli xaal loolu lañ fay wax rek moo di fàttali waxi sunu borom tabaraka wa taala: yaa ayuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Borom bi tabaraka wa taala neen yéen ñi gëm Yàlla, wattandiku leen di laaj ay laaj yoo xam ne suñ leen tontoo mën ngeen caa jëlee aw metit ak naqar ba faaw. Wala fii dañuy wax ne niitu ku koy def boo wutul leen nga lakkale. Moom bu nekkee ci këram di sëy, moo aw wujjam wala ay wujjam, na jiima góorgóorlu ba lii tax jëmbat ak mbëggeel ak suuxat ko mu di ca taxaw bis bu nekk. Su ko defee nag di am yaakaar ci ne moom ñii de fii ñu ko teg teguñu fa kenn fu ko féete kaw, teyam ca loola. Waaye laaj bi mën naa indi leneen, ndax jamono yoo xam ne laaj na ko yow mii koo gën a bëgg ci sa soxna yi, mu tontu ko ne ko diw sàngam, te kooka du moom, loolee mën na ko indil yan boo xam ne lam doon liggéey sax mën naa yàqu. Rawatina nag soxna soo xam ne da ko yor ba fase ko ba mu dem, mu wëlbati ko di ko laaj nag maa ngi moom koo ci gën a bëgg, su ko nee kooka day laa gën a bëgg, xanaa Yàlla dogal nu tàggoo rek, kooka moom mbiram yàqu na. Moo tax yu mel noonu la ñuy orienté nit ñi mooy bu ko kenn laaj, bu ko kenn laaj. Su fekkee nag kooka te it maanaam daf cee am ci mbokk yi ak góor ñi ñoo xam ne li ñu tudde diplomatie ci wàllu sëy moom amuñu ko. Maanaam mën naa jàpp ne soo ko laajee su la waxee leneen lu dul loola daa fen, te su boobaa day daal di jàpp ne am na ca bakkaar. Su ko defee boo ko laajee ca digg ba lay jaar rek ne ko xappit ne la diw sàngam laa gën a bëgg. Su ko defee loola mën naa indi ab jafe-jafe bu rëy, lu dul su fekkee nag soxna ya dañoo doon yoo xam ne ñu defaru lañ ba yooyu ci boppam du leen déranger. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ko laaj kan moo la gënal ci góor ñi, mu ne Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Ñu ne ku la gënal ci jigéen ñi sax lañ wax, mu ne leen Aïcha. Ñu ne ko ci góor ñi nag, mu ne leen baayam. Loola nag taxul mu yàq dara nag ci këram, teewut xam nañ ko, soxna yi xam nañ ko, wéyaale ko, xam ne kii gënal ko, teewut alayhi salaatu wasalaam ku maandu la, koo xam ne di jox àqi jàmbur du ko jox kenn. Moo tax bañ demee ba am ci soxna yi ko xaw a mage muy Sawda radiyallahu taala anha, dafa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man de sama ay dama ko bëggoon a féetale Aïcha radiyallahu taala anha. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nangul ko loola. Ala kulli xaal biir kër moom la fa nekk mooy laaj na am xel, laaj na ak teey, laaj na ak laamisoo, laaj na wax jooy wax ju ne balaa yëkkatiku nga peese ko, xool ko ndeyjoor, càmmooñ, kaw, suuf, door koo wax. Rawatina bu dee wax joo xam ne dafa jëm ci sëy bi ci boppam, lu mat a teeye la. Naam.
Waffaqakum albaari, jazakum allahu xayran. Cheikh bi kii nee na ndax dina dagan ci ñaari way dencante kenn ku nekk di jéema luññutu ak di xool sa portable moroom?
Alhamdulillah, sëy day la ko lal mooy confiance, maanaam wóoloonte. Saa boo xamee ne kóolute jóge na fa, sëy boo jàpp ne ëpp sëy bu neex moom nekkatu fa. Su fekkee ne jigéen ji li ku góor ki di gis ci ay jikkoom ak i doxiinam ak i junjam ak i duggam ak i génnam tax na dem na ba wóolootu ko, ba su wéetee ko téléphone am gaaw di xool ba xam lu ca nekk. Ku jigéen ke itam ñàkk kóolute ci boroom këram Ba tax na ay duggam ak i génnam ak ay téléphone am ak ay wuyoom ak ay wooteem dara doyatu ko ci, ba tax saa bu jekkoo ab téléphone am gaaw di vérifier ba xam lu ca nekk. Sooy boo ñu xam ne ñoom ñaar la ñuy tudde kóolute jóge na ci seenub sëy. Su ca xasee jóge nag, jàppal ne sëy buy rëng-rëngi moom tàmbali na, ndax sëy moom la ko lal mooy kóolute. Dem ba nit ki ñu xam ko xamin woo xam ne ci diineem ak doxiinam ak melokaanam wóor na leen nit ki moom ay caaxaan jëm siwul ci moom, moom it jëmul ci ay caaxaan. Lu mel noona su demee ba am téléphone nit ka doo ci am soxla, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Moo tax bépp jéego boo xam ne nit ki mën na koo dox ngir di gën a am confiance ci kam nekkal, sooy boobu di ko dox. Su ko wóoroon ne sax am na ay yëf yu muy gis yoo xam ne lënt lay nuru wala ay caaxaan lay nuru, bu mu ko ko jàppe mukk, ne jàpp ne lii moom maa xamut lu mu doon dëgg dëgg dëgg, waaye suñ ma ko firiloon danaa xam lu mu, waaye kii ma nekkal moom yu mel ne lii ma doon jort loolu moom munta nekk. Ba keroog muy teg bëtam nag ci loo xam ne lu jéggi dayo la, loo xam ne mënee su koo taawil, su boobaa nag ñu xam ne leneen la. La cay des rek mooy wëlbati xool ba xam ndax lii njuumte la wala daa doon jikko. Ala kulli xaal, ku ci nekk daal mën ngay dogal sa moroom ay ngànt yoo xam ne loo mën a gis ci moom it du tee nga mën koo muñal, continuer sëy ba di continuer, ngeen di ko saafara ndànk ndànk ba muy teguwaat ci aw yoon. Loolu day li ñuy dénkaane, ndax itam loolu mooy li gën ci ab sëy. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa ñëw di julli si, bi mu ñëwee fekk imam bi di kabbar pour jiite gee, te moom julleegul woon timis, mu ànd ak imam bi yéene timis. Bi imam bi amee ñetti rakka, moom mu toog taaye sëlmal, doogay jóg kabbaraat pour loolu nekk premier rakkaam ci gee, muy quatrième rakkay imam bi. Mu ni ndax noonu mu def dagan na wala déet?
Alhamdulillah, ki ñëw fekk imaam di julli gee te fekk moom daa julleegul timis, am na ñaari tànn yoo xam ne bu ko ci neex mën na ko tànn. Bu ko neexee mu kabbar ànd ak moom julli timis comme noonu yi mu ko waxee. Su imaam jógee dem ca ñeenteel ba, moom mu toog taay sëlmal. Su fekkee mën naa dabaat dara nag ca la imaam di julli, mu ñëw àndaat ak moom, bu imaam sëlmalee mu door a àggale julli géem. Loolu mooy benn choix bi. Beneen tànn ga ca des mooy mu ñëw ànd ak imaam julli gee ba sëlmal, su ko defee daal di jóg fay waxtu timisam. Bu ci nekk am na lu ca nekk, mooy boobu yi ma mujje wax moo gën a néew ak juuyoo ci borom xam-xam yi. Maanaam ñëw julli gee ba noppi daal di fay timis, kooku moo gën a néew ak juuyoo. Waaye bale ca des it nga xam ne dafa ñëw julli timisam ba noppi ñëw àndaat ak imaam, kooku may na ko julli mbooloo yaari yoon. Te la chaque ne julli timis bi moom bi mu koy fay julli bu ko julli mbooloo, waaye moom rek moo ko julli. Kon bu mu ci def bu nekk rek am na lu ca nekk ci xeetu ngëneel lu war a tax manees koo tànn, waaye ala kulli xaal lu mu ca def rek lu baax la. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayran, waffaqakum allahu lima fihi alxayr wassalah. Ci tontu yi leeri cheikhana, yàlla na la yàlla sàmmal, yàlla defal la tawfiq ak taysir, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Kon bokk auditeurs yi, fii la ñuy yemandi seen émission Alfatawa ba beneen ay bis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.